Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokk internet, ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites, di leen dalal jàmm ci seen ëttu xibaar. Ñu ñëw ak yéen ci la ca gën a fës. Disparition bu Diary Sow, enquête bi nag fa ma orienté wu dafa jëm rek ci ab disparition volontaire. En même temps itam am na benn étudiante boo xamante ne ni fële ca France, ñoom ñaar jot nañoo bokk bus, mu def ay témoignage ci kañ la ko mujjee gis. Su weesoo loolu, affaire Aïssatou Seydi bu Mamadou Diop ISEG, mu mel ni sentence bi wadd na. Ex directrice su ISEG boobu noonu, jamono ji am na liberté provisoire. Affaire Iba Thiam itam am na lu ci yees, te rek mooy kàddu yi nga xamante ne moom la Dame Amar daal di rek yëkkati, daal di wax ni fa mbir ma amee fële di Almadi, appartement musu fa invité nit. Waaye itam ñu ngi ñuy xamal ne pulu 20 avocats, maanaam 20 ci ay avocat la ñu déployé ngir rek ñu mën a défendre ki li di Dame Amar ak compagnie. Dinañ wax itam ci xibaar yi li nga xamante ne ni moom moo di démission journaliste bi nga xamante ne moom moo di Aram Touré, nekkoon fële ca Télé Futurs Médias. Ci wàllu musique itam dinañ ci wax, daal di rek indi révélation yi nga xamante ne moom la benn artiste rappeur bu turu Lil Diagne daal di def rek ci ki nga xamante ne nii moom moo di Bril. Tey wax rek ne da ko trahi, te sax nag moom nit nekk na nit koo xamante ne nii bëggul kenn dem, maanaam rek dafa soxor. Coronavirus itam dinañ ci ñëw, daal di leen jébbal communiqué 318 ñeel wàllu coronavirus. Tey ci àllarba bi, 13 ci weeru janvier, Sénégal am lu yem ak 198 ci ay cas positif, mu doon nag 62 cas contact ak 136 cas communautaire. Mbokk internet yi, pàcc gën a fës ñu ngi noonu. Ñu ñëw ak yéen nag ci jukki xibaar yi, daal di koy tàmbalee nag ak disparition ki nga xamante ne moom moo di Diary Sow. Mu mel ni rek enquête bi dafa orienté wu ci beneen pàcc, tey wax rek ne mbir mi dafay nuru ab disparition volontaire, maanaam rek Diary fa mu dem moom moo fa yóbbu boppam wala boog dafa dem ànd ak sagoom. Ndax ginnaaw bi nga xamante ne ni police française ubbi na ab enquête ci mbir moomu, ci la ñu gis rek ay éléments matériels yoo xamante ne nii daf koy prouver, te mooy rek yi nga xam ne moom lañ jëlee ci vidéo surveillance yi. Tey wax rek ne ki leen di Diary Sow, ba muy dem dafa yóbbu yenn ci ay yéreem ak it effet personnel am. Ba tey nag ci affaire Diary Sow, mel ni rek ab étudiante française bu sur Zoé itam def na ab témoignage, daal di wax rek ne jot na bokk ak métro ki nga xamante ne nii moom moo di Diary Sow, moom mu daal di wàcc Montparnasse, Diary daal di continuer. Étudiante française boobu nag lam ca mujjee tey rek moom moo di en tout cas jusqu'à dimanche 3 janvier ci boori midi, ki la di Diary Sow, elle était joignable, ndax it nag jotoon na def note Blabla Car, maanaam rek ab service de covoiturage la boo xamante ne nii nit ñi dañuy faral di ko utiliser ngir rek mën a dem ak dikk. Affaire Aïssatou Seydi, nekk ex épouse Mamadou Diop bu ISEG, am na lu ci bees. Mu mel ni rek sentence bi wàcc na. Ex directrice su Institut supérieur d'entrepreneurship ak gestion, maanaam ISEG, am na liberté provisoire, waaye nag jamono ji elle sera sous contrôle judiciaire le temps que rek enquête bi di wëy. Ñu fàtte rek ne madame Aïssatou Seydi, lañ ko toppee woon rek moom mooy faux usage de faux ak abus de biens sociaux. Affaire Iba Thiam itam am na rek lu ci bees. Mu mel ni rek ki di Dame Amar, nekk prévenu ci mbir mi, enfin brisé na le silence pour la première fois, daal di wax rek naka la mbir ma daal di tëddee, ginnaaw bi nga xamante ne nag procès ba ubbi nañu ko niki tey ci àllarba bi, mook 13 ci weeru janvier. Affaire bi nag, juge Amath Sy bu troisième chambre du tribunal correctionnel bu Ndakaaru ci ay loxoom la nekk. Kile di Dame Amar nag, la mu tàmbalee moom mooy rek nier chef d'accusation yi nga xamante ne ni moom la ñu ko reproché, waaye nag devant la barre lam fa déclaré rek mooy ñi nga xamante ne ñoo jotoon a ñëw ci appartement am fële ca Almadi, dañ fa ñëw ak seenu coobare, waaye invité wu leen woon benn yoon. Ci ay kàddoom nag ba tey, ci boori 17h30 daal la ko ndem si yàlla Iba Thiam daal di woo, daal di koy wax rek ne mu ngi quitté fële ca hôtel Radisson Blu, daal di ñëw rek fële ca appartement. Même si nag jamono jooju amoon na état d'urgence ak couvre-feu, waaye lam ko xamle moom ndem si yàlla Iba Thiam ak ki nga xamante ne sax moom moo di Jaja Tall mooy que rek dinañu trouver.
Trouver benn moyen rek ngir mën a ñëw say appartement boobule. Ci noonu rek la leen ab takk der daal di leen yóbbu ca bërëb ba. Waaye tam mu ngi xamlewaat ni moom Dame Amar consommé wul woon benn yoon li nga xamante ne moom moo di sinébar, maanaam cocaïne, foofu ci appartement, wala sax nag gisuñ fa ab xeetu sinébar bu ñu utiliser fële ci appartement moom boobu nga xam ne fa la jëy ba amee, maanaam génnuk àdduna ki nga xamante ni moom moo di Iba Thiam. Dañuy dese di ba tey ci mbir moomu, daal di wax rek ne poulu 20 avocats ñoom ñooy assurer défense ki nga xamante ne moom moo di Dame Amar ak ñamu àndaloon. Leen di layal nag ñu gën ci xàmmee maître Ciré Clédor Ly, maître Borso Pouye ak maître Demba Ciré Bathily ak ñeneen ak ñeneen. Lépp lu yeesaat ci mbir mi nag dinañ ko indi si suñu yeneen jotaayu xibaar. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi, démission ki nga xamante ne moom moo di Aram Touré, nekk taskati xibaar fële ca Télé Futurs Médias, daal di doon rek présenté Soir d'info. Ci xibaar yi nga xamante ne nag moom la ñu am ni ki démb ci talaata bi la jébbal rek lettre de démission. Li sabab loolu nag, ñu ngi wax ne c'est juste pour convenance personnelle. Ñu fàttee rek Aram Touré ci ay jëmi jamono mu ngi nekkoon fële ca DTV laata rek muy rejoindre groupe de presse bile di Télé Futurs Médias. Affaire SOD, maanaam étudiant en médecine bi nga xamante ne ni benn feebar daf ko dàpp itam, lu bees am na ci. Mel ni njiitu réew mi, président de la République, mujjee na agir ci mbir moomu, daal di rek jël ndogal prendre en charge évacuation sanitaire ak opération étudiant boobu li nga xamante ne jàngoroom dañ koy dippee rek ab aplasie médullaire. Wax ko nag évacuer fële ca France ci benn hôpital ngir rek ñu mën koo defal li nga xamante ne ni moom moo di ab greffe osseuse. Ci ay jëmi jamono nag, amicale étudiant faculté de médecine bu UCAD ak yeneen ci ay bonne volonté sax jotoon nañu def ay collecte de fonds ngir mën a regrouper 280 millions yi nga xamante ne moom lañ doon laaj étudiant bi lee di SOD ngir mën koo évacuer fële ca France, daal di koy defal opération boobule. Waaye nag ñu ngi yëgal ne jot nañoo def sax collecte bi, waaye nag matewul woon. Waaye nag benn bonne volonté bu nekk fële ca hôpital bu Bordeaux di doomu Sénégal daal di rek dox ay tànk jéego ngir mën a xool rek naka la ñuy wàññilee SOD coût opération boobule. Négociation yi nag mujj am lu mu jur ba ñu mujjee ko fixé à 100 millions de francs CFA. Njiital réew mi nag ci la jël ndogal daal di prendre en charge entièrement loolu yëpp ngir di daal di nag décaisser lu yemook 100 millions pour opération bi ak 20 millions pour évacuation sanitaire u étudiant boobule. Te sax nag virement xaalis bi nga xamante ne moo toll ci 120 millions yooyu le dinañu ko def nag ni ki tey ci mercredi bi. Ki xamle lool nag di wututu Maguette Sène, nekk directeur du centre des œuvres universitaires bu COUD. Benn xibaar nag bu doy waar moom la ñu baaxee, te mooy rek ab soxna bu wuy ci turu LK, nekkoon nag ab fecckatu groupe Wuyaay Challenge la ñuy wax ne rek jamono ji elle est en état de grossesse avancé, te ki ko tooñ nekkul keneen rek ku dul rek ab footballeur international sénégalais boo xamante ne nii sax naam jot na am soxna, waaye indice bi ñu joxe rek moom moo di il a été sélectionné à la CAN 2019 bi ñu weesu. Te it joueur boobule nekk na koo xamante ni il est très bien connu ci jet set dakaroise. Dinañ ci ñëwaat ak yeneen i xibaar. Fi ñuy tëjee xibaar yi tey moom mooy révélation yi nga xamante ne moom la Lil Diagne, nekk artiste rappeur, daal di def rek ci ki nga xamante ne moom moo di Bril, ginnaaw bi nga xamante ne ñoom ñaar doon nañu ànd, nekkoon ay wóolare, bokkoon itam label bi ñu nekkoon, daal di koy sax nag fondé. Li indi nag ñaga ñaga seen diggante rek, moom Lil Diagne jàpp na ne rek kile di Bril daf ko wor ndax ay affaire jigéen, te sax nag Bril bëggul kenn dem ndax dafa xaw a amee li nga xamante ne moom moo di ab coxor. Lil Diagne nag détails yi mu joxe ci affaire xale jigéen yooyu nga xamante ne moom moo tax seen diggante moom ak Bril daal di ñagas, mooy rek ni dafa doon gis ne digganteem ak Marichou moom moo doon déranger Bril, ndax it nag kile di Marichou dafa doon jokkanteel ak Lil Diagne ba ci yenn heures yi, ba sax nag parfois da doon jël ay sonwam di ko snap. Mu mel ni rek ab jalousie moom moo daloon ki nga xamante ne rek moom moo di Bril, parce que ci ay jëmi jamono doon nañu wax ne moom ak Marichou amoon nañu relation. Fi ñuy daanele rek mooy fii Lil Diagne daal di waxee ne rek ki di Bril dafa soxor, te lan moo tax sax nag mu wax ko mooy que ni ñoom ñaar yàgg nañ di ànd, te.
Musul gis benn yoon Bril di ko propulsé comme ni muy def ak yeneen jeune talent yi nga xamante ni da leen di sax publier ci compte Instagram am, waaye moom rek daf ko jël zappé ko. Loolee nag tax jeune artiste bi di Lil Diagne daal di wax rek ne kii di Bril bëggul kenn avancé. Mbokk internet yi, foofu la ñu jaaxee nag daal di ndar keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeen leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox di daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.